Simile li ci ëttu yëglekaay yi. Ëttu yëglekaay yaa nga naan Mansour Gueye am na dëgg, maanaam si ñi nga xam ne moom lañ dénk wàllu assainissement bi. Mansour Gueye noo waxal na leen maanaam seen liggéey baaxul, di leen jóg pour nax Faly. Ëttu yëglekaay ni xool leen, pourtant barka démb monsieur le maire Faly Seck ñëw na Ross Béthio, wante entrepreneur ba ak technicien ba dana ko woon maanaam côté yi nga xam ne maanaam daal côté yu xaw yamane maa yooyu réeral monsieur le maire ba gisul tur ba. Wante Mansour Gueye moo so taalaat otaam dugg ci biir Ross Béthio, xoolaat liggéey ba, xam maanaam entrepreneur bi ak équipe am dañu jóg rek maanaam pour nax Faly, pour kalakalee ko, pour jël xaalis ba def ci lu leen neex. Wante bu dee liggéey Ross Béthio defuñu ci dara ba dara jeex. Ëtt yëglekaay yi di leen xamal naan ki may dëgg maanaam Mansour Gueye mooy technicien boobu nga xam ne moom lañuy wax caawo. Entretien bi mu jëf ak jamonoy show, xamal ni liggéey bi maanaam fa mu bonee, entrepreneur ba ma ko jiite moo si moom la caawaat joxañ na si waa mairie bi. Ëtt yëglekaay yi di leen xamal naan Faly Seck li mu jëf ci ay millions, xool leen 50 millions 3 weer lu jiitu assainissement, lu jiitu nawet bi. Ndax Faly Seck déggoon na waxu météo, kon heure bi Ross Béthio waroon na weesu waralu inondation. Wante ña ko yore woon de dana jëfa ni Faly Seck amu fi mbokk wala Faly Seck amul ay conseil, moo tax nu jël xaalis ba jëf ci la neex. Moo tax tey résultat wu liggéey baa ngi nii. Kon ñooñu audit leen dafa jekk ci ñoom, ndax ñooñu de bu ñu xoolee maanaam luubal xaalis xam nañ ko, te jàppale wuñ Faly Seck, seen bopp la ñu jàppale. Te doyen Mansour Gueye waxoon na ko, ñenn ñi lañu jàppale Faly te Yàlla moo tax, ñenn ñi seen poste la ñu jàppale. Kon Faly Seck nag tey ba nga xam ne xaalis bi monsieur le maire foroo ko, maanaam tekk ci loxo yu wóor, nit gu la nangu liggéey tekk fële ànd ak keneen kuy liggéeyal, ndax yow da nga am contrat ak Ross Béthio. Ëtt yéenekaay di leen xamal naan Mamadou Doumbouya ma nga may xamal ni am na 434 ou bien 437 table banc yu nga xam ne Faly Seck dugal na ko ci dëkk bi, te doomu Ross Béthio la ko teg loxo ba ngir mu liggéey table banc yooyu, ngir école bii di ubbi, maanaam table banc mën na daj ci Ross Béthio. Kon jaloore jooju maanaam Faly Seck def na ko. Ëtt yéenekaay di leen xamal naan man mi dama dox ci biir Ross Béthio, gars yi di ma laaj maanaam subvention bi Faly Seck waxoon ndax ñëw na. Ndax xam nga ci jamono bee Faly Seck dafa waxoon ne maanaam day dimbali presse locale bi, maanaam presse bi mu ko waxee ñun ñëpp dégg nañ ko, wante kenn bàyyi wu ci xel. Maanaam monsieur le maire moo ko waxoon nag, bu fekkee maanaam aide boobu yomb na, boo ko defee maanaam day kooku da ngay sauver sa honneur te sa galon day gën a yokku, day nekk lu nga xam ne première maire bu Ross Béthio dans le Sénégal yaa jëkk def loolu, yaa jëkk subventionné maanaam journaliste yi. Te loolu dafay nekk maanaam lu nga xam lu jekk la, dana nekk lu nga xam lu rafet la. Te monsieur le maire yaa ko waxoon, bul déglu ma Samba ndax ma Samba ak ma Demba, boo leen dégloo maanaam loolu doo ko def. Te teewul maanaam journaliste yi noo ngi fi taxaw taxawaay bu rafet. Ëtt yéen kaay di leen xamal naan Signor Diop moo fi jëf acte bu nga xam ne acte bu noble la. Ku nekk ku dégg xamul Signor Diop xam nga ko. Jamonoy ma Diop moo galañoon oto bi ni Faly doo jàll, mais inondation bi Signor Diop maanaam jël na maanaam machine bu mag bu nga xam ne dëkk doon luwee, nee na moo ko jàppalee Faly Seck. Te nee na kenn ku nekk dafa war def noonu, bañ a seetaan Faly, kenn ku nekk li nga am nga def ko ci Ross Béthio. Xam ne Ross Béthio bu inondé maanaam kenn ku nekk la inondé. Signor nee na maanaam kenn ku nekk dafa war def noonu. Signor def na si maanaam kemt laay kàttanam. Kon keneen ku dëkk Ross Béthio da nga war def loola, ndax Faly Seck maire la, mënul nekk au four au moulin.
Gis ngeen Faali sax li mu jotoon dugal, gars yi dañ ko nax nax bu nga xam ne nax bu metti la. Ati yëgle kaay nag ne kaay ma wax leen, Ross Béthio am ngeen fa ñaari site yu nga xam ne yu am solo la, Sunu Actu 24 ak maanaam Jamono Show. Tey ma wax leen Sunu Actu 24 bu Oustaz Bari. Sunu Actu 24 maanaam bu Oustaz Bari mi ngi liggéey ci Ross Béthio, liggéey bu nga xam liggéey bu mucc ayib la. Oustaz Bari dina maanaam information sax dana ànd ak guddi gi, fa xabaar nekk ma ngi koy wuti. Léeg-léeg mu daal di dalal ay nit, ndax dëkk bu doxee maanaam waxtaan moo koy doxal. Moo tax Oustaz Bari maanaam day toog ak nit ñi di waxtaan ak ñoo, ubbi antenne ba nga xam ni nu xool li baax ak li baaxul, gars yi daal di ko segg. Kon Oustaz Bari mi ngi rêve loo doomu aadama yi. Moo tax surtout Sunu Actu 24 boobu dama sa branché wu seen information, maanaam dama ko soxla. Nekk na site bu nga xam ne site bu am importance la, te la ñuy jaay ci connexion bu xam ñaata la toll, mën na jaay 1000 ba 2000, lépp rek pour jaamu soxlu Ross Béthio. Ati yëgle kaay di leen xamal naan am na site bu ñuy wax Jamonoy Show, site Ali boobu. Site boobu dafa am njëriñ. Site boobu maanaam lu xew si Ross Béthio moo koy njëkk génnee, di jox information à temps et à temps réel. Waa Ross Béthio yëpp maanaam a branché wu si fu xabaar nekk, Ali dina ko jëli. Te Ali bu koy jëli maanaam day jël poosam làmb ko pour jëli information ba. Te bu ñëwee soxla wu ci dërëm, bu ñëwee dina jënd connexion am, xëy na dana junni junni wala 2000 pour connexion pour mën a émettre. Ati yëgle kaay di leen xamal naan man mi ak Sunu Actu 24 ak maanaam Jamonoy Show bu télévision wu maanaam yi nekk Ndar, maanaam rek correspondant yooyu gëjee Ross Béthio, nun ñi tax nañ maanaam nu gëj fa, ndax information yi gars yi soxla noo leen koy jox à temps et à temps réel. Ross Béthio nag maanaam di ko bëggee. Kon gars yi jàppale ma Sunu Actu 24 ak Jamonoy Show, ñooñu noo ngi liggéey liggéey bu nga xam liggéey bu mucc ayib la. Atu yëgle kaay yi nag di ko tëjee: jàppal ma jàpp, jàppal ma jàpp, jàppal ma jàpp. Buñ ko defee dëkk bi si kanam, dëkk ci dëkk bi, kaay leen jëfa dëkk beeg gën.